Asalaamaaleykum wa rahmatulah, patriote yi, ñu ngi leen di ziare. Yaay Fatima, ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax a baax.
Delloo ziar bu baax, Lamine.
Da la wax ne dafa mel ne la 15 am na xew-xew bu mag bu war a am jëm ci ndongo ye ca daaray Kokki, muy Wajaahidu.
Wajaahido bi. Waaw, kon programme bi nii lay demee. Xam nga waa Kokki dafa am initiative buñ jël. Initiative bi mooy ndongo yi bañ a demati di yalwaani. Loolu nag, pour mu am, dafa am lu nga xamante ni moo war a nekk base ba, mooy am lu nga xamante ni si dina tax ndongo yi duñ yalwaani. Xam nga temps yii passé tabax nañ fi waañ. Waañ woowa nag lan bëgg di ci am luñ coy togg ngir ndongo yi di ko jëriñoo.
Mais loolu mënut a yomb, yaayu Fatima.
Mënut a yomb, moo tax.
Parce que 4000.
4908.
Huit taalibe nga fexe dunu yalwaani.
Waaye mën naa nekk.
Ah, kon nan la ñuy jaar?
Xam nga nu muy nekk. Xam nga nu muy nekkee? Xam nga ñoom dafa woon nañ fi, lancé woon nañ fi benn cagnotte boo xamante ni amoon nañ plus de 700 milliards. 700 millions. Te seen objectif 1 milliard la.
1 milliard boo ko toogee di ko tibb day jeex di 1 milliard ci 4000 nangam day jeex.
Waa, mais 1 milliard yi fonds de roulement lay doon.
Fonds de roulement mooy lan?
Mooy que ni dañuy jël 1 milliard yi investir ko, lay dugg ci lay génn ci 1 milliard yi.
Est-ce que Muy jur dara, nga xam ne fond bi nii lay def.
Loolu la ñuy dundalee daal. Fond bi Comme ni ko son nom l'indique, waaw, day rouler.
Roulement daal muy nii rek. Roulement rek. Comme ab pneu rek.
Très bien.
Ok, dañ koy investir ci dara.
Maanaam 1 milliard yooyu kenn moomu ko, daara jaa ko moom.
Est-ce que
Mën nañoo investir ci mbay, mën nañoo investir ci import export, mën nañoo investir ci commerce. Lépp loo xamante ni leer nañ leen lu lew la, buñ ci dugalee xaalis bi mu génn dara, dinañ ci dugal 1 milliard yi.
Léegi.
Waaw.
Mbir mi ban bis la?
Le 15.
Ak ñi nga xamee, parce que dama dégg ñu ne journée mobilisation De fonds.
de fonds. Waaw.
Mobilisation, damaa defe noonu aw nit a koy def.
Déedéet.
Waaye dafa mel ne teew la ak teewal.
Waaw, maanaam fond bi mooy li manqué ci un milliard yi, moom lañ bëgg Sénégalais ku ci nekk boo amee sa dërëm, sa ñaar dërëm, sa fukki dërëm, nga jàpp ci, parce que ak jaamu Yàlla gu mat la. Jël sa dërëm, sa ñaar dërëm, sa fukki dërëm, bu ko Sénégalais yu bari defee, amaana plus de 200 mille, presque 300 milliards yooyu sax mën nañ ko weesu, ndax loolu moo ci manqué. Am na 700 et quelques millions, mu des 200 et quelques millions.
Le 15 mars.
200 et quelques millions yooyu nag moom lañ bëgg a mottali le 15.
Le 15 mars.
Le 15 mars 2025. Fële ca Grand Théâtre à partir de 9 heures.
Ca Grand Te numéro yi, boo wéefee mu dem, boo Orange Money mu dem.
Boo wéefee mu dem.
Bu la neexee sax jëlal sa téléphone rek jël kii bi.
Xoolal, boo wéefee mu dem. Boo Orange Money mu dem. Bu la neexee fa nga toog sa banque, mën nga ne ko dugal ma ko ci banque bii. Numéro de compte bii.
Est-ce que
Dugalal ma ko ci numéro de compte.